Mi ngi noonu, daañu ko dooree nag ak Bougane Gueye Dany. Mercredi bi ñu weesu moom nag, kii di Papa Ngagne Ndiaye daf ko dalaloon ci Faram Facce, mu yëkkati fa ay kàddu yi nga xamante ne nii gars yi jël nañ ko, dagg ko comme ni mu leen neexee rek, dugal ko ci réseaux sociaux yi, jëm ci montre bi nga xamante ne nii moom la takk. Wax itam ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu dénk réew mi, ñu ne ay daggkatu juuti lañ. Daañu ci ñëw léegi léegi. Cheikh Yérim itam toog fële ca 7TV ànd ak Maïmouna Ndour Faye, moom itam ñëw na nag ci gars yi ni nga xamante ne nii moom dem na gëstu ko. Kii di Seydina Mouhamed, sang bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, nee na ku ci mel ni ñoom Ngone Saliou, mel na ni ñoom la doon tontu. Ñu ngi leen di nuyuwaale bu baax baax, moom Ngone Saliou mi nga xam ne jàmbaar la ci liggéeyam. Kon nag dañ koy daal di dooree rek ak Mame Bambi Senghor. Naka nga jàngatee sortie ki nga xamante ne nii moom? Waa am na élément, ñu dem suivre ko te dellu si.
Dañu nekk ci réew moo xam ne dañ ko jox ay daggkatu juuti. Président daggkatu juuti, premier ministre daggkatu juuti, ministre des finances daggkatu juuti. Bu ñu juumee, ku leen di gàgganti? Dañu am déformation. Déformation bi mooy jàpp nañ ne lépp ci mbirum fiscalité la. Entre un état fiscaliste et un état stratège, je préfère un état stratège.
Bougane.
Et l'autre explication qu'il faut retenir de ce que je viens de dire mooy ne ñoom ñi yor réew mi, wax naa la sànq ne la dañu nekk ci logique gu pression fiscale. Gis nga daggkatu juuti bu la gisee yow Pape, sa costume bi nga sol ni mu rafete, li muy njëkk xalaat mooy costume bi lu mu war a fay ci impôt. Tout est question de vision. Man, l'entrepreneur que je suis, maa ngi xalaat nu mu mënee am 10 nit yu mën a am entreprise ñuy ñaw costume africain yu mel comme bi nga sol. Mais maa ngi xalaat nu ñu def ba am wëñ bi ñu koy defaree ci réew mi, puso bi ñu koy defaree ci réew mi, bouton bi ñu koy defaree ci réew mi, am ay store, ay magasin d'exposition pour mën ko jaay ci réew mi, ba mën a yegg ci montre bi nga xam ne mën nañ ko defaree ci réew mi. Xam nga kon vision yi du benn. Déformation boobu nekk ci ñoom, il faut ñu nangu remettre en cause, parce que investisseurs yi war a ñëw sax ci réew mi, au-delà de tiital bi leen premier ministre tiital ne réew mi dafa nekk en ruine, mais investisseurs yi bu ñu xamee ne dafa am pression fiscale bu nekk ci réew mi, mais ñoom investisseurs yooyu dootuñu ñëw ci réew mi. Te Pape.
Lan mooy lan nga bëgg a wax pression fiscale?
Xam nga tey, entreprise yi nekk ci presse bi nga dégg ñuy yuuxu, parce que ñoom dañu am làmmiñu yuuxu, parce que dañu nekk ci situation bu ñu mën a yuuxu, nit ñi dégg leen. Mais ñaata ci entreprise tey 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 fi may wax ak yow nii ci Sénégal ñoo nekk ci ay jafe-jafe ba ñi ko jiite xalaatuñu lu dul tëj seen buntu dem defi leneen, parce que y a une pression fiscale énorme, extrême, boo xam ne ñi ñu jiite jàpp nañ ne lépp foofu lañ ko war a wékk, alors que impôt ñëpp ko war a fay. Kenn ku nekk ci réew mi da nga war a fay impôt.
Mais Bougane, pourquoi ñu wax délinquant fiscal nga gis ci sa bopp kon?
Non, man.
Non, mais pourquoi nga gis ci sa bopp bay tontu?
Gisuma ci sama bopp.
Si, tontu ba, non, gis ci sa bopp ba tontu ba xas premier ministre bi.
Mais parce que dañu wax ne.
Mais pourquoi ñëpp war a fay? Pourquoi ñu mën a qualifier délinquant fiscal Ba yow nga gis ci sa bopp?
waa léegi Pape. Pape.
D'abord dañ ko wax ñu saaga ñu ba ñuy bëgg a dee, ma tudd Cheikh Diba, ñaanaan kan mooy Cheikh Diba, Ousmane Yara mooy kan, et cetera, et cetera. Bon, bref, encore une fois amaat nañ ci ñoom dëgg. Nañ ko nañ saaga nag Jeune Afrique comme ni ñu defoon, toog di saaga Jeune Afrique tous. Man nag protocole bi man duma ci wax.
Lu tax?
Parce que ki ma ci wax man, ki ma wax ci protocole bi dafa ñëw ni ma lii am na, dinaa la ko wax pour l'histoire, dama lay jël comme témoin ma wax la ko. Bu ko mos a wax.
Mais pourquoi nga wax ko à l'époque?
Déglu ma rek, déglu ma rek, waxuma ko.
Non.
Wax mos naa wax li nekk ci protocole bi.
Non. Non, da nga ne y a un protocole.
Waaw, loolu wax naa ko.
Wax quelques protagonistes.
Non, wax naa ne am na protocole, wax naa ñi ko dox, parce que kooku dama ne ko est-ce que ñi ko dox mën naa ko wax, mun ma waaw, moo wax la ko yow ne la Ousmane Yara moo tàmbali comme ni ko Jeune Afrique waxee, Ousmane Sonko wóoluwu ko, après Cheikh Diba jël la relais. Mais li nekk ci biir protocole bi, man dama joxewoon sama kàddu ni du ma ko wax, moo tax du ma ko wax.
Mais li ci Jeune Afrique.
Mais par contre li ci Jeune Afrique bind mën non, dafa am lu bari lu des. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax mu des lu bari loo xam ne Jeune Afrique bind ko? Parce que Jeune Afrique xamu ko. Ba pare ba wax la benn affaire bu ndaw, da ngay lire article Jeune Afrique bi. May mun a soo ma xool.
Non, beneen malien bi laa bëgg.
Waaw, defal Defal naa, defal naa, malien boobu amu ci benn rôle.
laa bëgg.
Pour rassurer bu ci sonal, bu ci sonal sa bopp.
Comment ça amu
Ousmane Yara moo commencé. Ousmane Sonko de méfier wu ci moom. Tàmbali commencé di maslaak moom, ñu dem ba benn moment ñu écarté Ousmane Yara. Cheikh Diba moo négocier lépp, moo kale lépp pour wax bi jeex.
Jërëjëf Top Bambi, dégg nga li nga xamante ne ni moo di intervention yi nga xam ne Bougane def na ko ak kii di Cheikh Yérim. Bougane nag dafa mel ni su ma juumul ku amul problème mu takk montre bu nga xamante ne ni mën nañ ko garanti mu nekk kër.
Est-ce que di nga toog di wax ne état bi nga xamante moom la ñu fal ne dañ leen teg yenn pression yi? Kon donc jàppoo ni fisc yi nga xamante ne nii ñu ngi koy tudd boobu ba tey mujj coow ci yenn entreprise yi ba ñu dem ne daañu tëj ndax nit ñi, état bi nga xamante ne nii ñoom jàpp nañ ni ay daggkatu juuti lañ. Ban gis-gis nga si am ak kii di Cheikh Yérim, kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko jëm ci Jeune Afrique, journal bi nga xamante ne nii moom moo publié woon li jëm ci wàllum teeru Baye Sogui bi gars yi doon laaj protocole boobu, ban jàngat nga ci def?
Waa, xanaa di ñëwati ci Bougane ñàkk jom rek. Bougane perte, Bougane pertoori, Bougane manquant, ay Bougane di mbaa jàmm la. Bougane chaque jour man la sëlmu ak laabu àndut. Montre bi nga takk nga ne dafa cher ba boo ko joxoon tay la ci banque di nga ci mën a am kër wala je ne sais pas quoi. Est-ce que mënoo dem fay ci say impôts yi? Yow nee nga ni service yëpp a ngi tëj ak ay service am, waaye jàppale itam ne am na ay service yi tijji. Kon jàpp naa ne yow boo fayoon impôt, billaahi wallaahi tallaahi, doo teg ci télé bi di wax wala ngay ŋàññ saagu jàmbur. Tout récemment nga fi wax en tant que góor, yow nga ne góor nga, gentleman nga, lu sa yoon ci solu jigéen, lu sa yoon ci saak manquant ak perte ak perte weesu lool. Yow yaa ngi nii nga ni sa montre dafa cher, léegi kee amul droit sol dàll bu cher ou sac bu cher.
Nee na parce que alalam la. Moo ko moom, mais ma même moom sac bi deuxième dame bi yoroon dafa jàpp ni ci alalu réew.
Moo tey deuxième dame bu amul salaire, jëkkër bu am na salaire, am na caisse noire. Moo tey sa jëkkër lu ma defal maa jigéen lew na la, yaa ko moom, yaa toog ci naaj bi di bëri ba ker gi fekk la, du chance, mérite la. Deuxième dame ak première dame, lu leen seen jëkkër jox nañ ko sol, nañ ko lekk, seen wërsëg la. Tey bu mënoon nekkoon président tey mu neex, chaque semaine ma solal leen.
D'accord, léegi pression bi nga xam ne nii état bi teg na ko pour ñu fay impôt yi.
Loolu lay dëgg. Gis nga montre boobu, balaa mu ko yóbbu ci banque ba na dem jaay ko, nañoo jaay ko Moodu, Moodu jënd ko, wala mu jaay ko oustaz. Sama montre bi man dafa xam ñaata lay jar. Na arrêté vente wu bi, na arrêté fëgg dënnam, na arrêté wax ji ñaaw ji ak tooñ bi. Wax na ci biir waxam, nee na mi ngi ñaan Sénégal, waaw d'accord, ñu mën a def ay wëñ ki puso, dëgg la, parce que styliste la, ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Mais làmmiñam bi suñu bàyyiwul ñi fi nekk ak ñi envisagé loolu duñ yeggal, ndax moom bu fekkente ne entrepreneur la, chef d'entreprise la, milliardaire la ou millionnaire la, moo xam lu ci nekk Yàlla na ko jikki, yor na lan lay xaar pour investir moom, lan lay xaar pour def ay usine, ay société, xale yi di ci liggéey.
Pourtant am na entreprise am. Nit yaa ngi
Entreprise boo xamante ne bàyyi ma yow, yow yaa noot nit ñi, li la neex mooy jàll, lu la neexul du jàll. Nañu arrêté. Modou wax na ko fii tout récemment, yow yaay tënk nit ñi ne boo waxee ci diw dara, bi campagne jotee wala bi Seydina Ousmane nekkee ci ay jafe-jafe, ku tudd Ousmane Sonko mu indi la ay problème. Bougane na arrêté, reculer pour mieux sauter. Pape Ngagne gàgganti na ko, gàgganti war ko, waaye xam nga ku juum ci pénc doo nangu ne daanu nga.
D'accord, Cheikh Yérim ñëw na ci.
Bin bin indi woon naa bin bin sax pour laajaale ci oustaz, ana bin bin ba sax, ndax bin bin boobu la am dee bin bin.
D'accord, am na nakar nag ci gars yi. Ni ñu Ni ñu jëlee waxam ji di ko challenge, mu jàpp ne yëfu ñàkke tegen la.
Day gaañu.
Ñëw na tamit ci génn bi nga xamante ne nii Ousmane Sonko génnoon na ko ak Bassirou Diomaye Faye ci veillu élection yi, veillu campagne bi. Nee na daal mbir yi ni mu demee daal waxoon na ko bu yàgg. Jeune Afrique moom moo ñëw.
Waaye ñoo tey Maa jigéen après la Si Ñoo tey xoolal, après la pluie c'est le beau temps.
ko. Bambi, yow tey tamit nag. terme bii nag yow.
Àddina Yàlla rek a fi nekk. Guerre mondiale 14 18 sax dafa mujjee sur la table. Àddina lépp waxtaan la. Fii xët-xët ak xadar ak bañ nit ak sonal nit mayewul dara ba asaka waxtaan mënu nekk. Su fekkoonte ne Sonko kese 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 la, billaay wallaay tallaay, wala boppam rek ko ñor, kon Diomaye nekk président, parce que moo ñu ko choisir, moo nañu kii la. Te bu leen fàtte mukk ne Diomaye taxaw na ci pénc daan na ko yow la ñu bëgg, yaay suñu président, yaay suñu nangam, mais Yàlla na ko du doon moom, yow la. Bougane na arrêté, kañ lay nangu, kañ la xolam bi di sedd?
Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim, autant pour moi, Bougane xatta na moom it. Cheikh Yérim xam nga Cheikh Yérim dafa muus.
Non, dafa am lu bari lu des. Xam nga lu tax? Xam nga tax mu des lu bari loo xam ne Jeune Afrique bindu ko?
Wax naa leen ko
Parce que Jeune Afrique xamu ko. Ba pare ma wax la benn affaire bu ndaw.
Certes jàng na.
Da ngay lire article Jeune Afrique bi.
Xam nga kaña Cheikh Yérim jana ko bajo la. Waaw, Cheikh Yérim, xam nga bi mu ñëwaatee pour nit ñi déglu ko, pour ñu bàyyi ko, may ko attention, dafa ñëw laal yonent bi. Waaye ñun ñëpp a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mais gars yi nee nañ dafa juum ci bi muy.
Juum na xatta, juum na xatta, waaye mi ngi gàggantiwaat boppam par nànk.
Juum na xatta ñu ngi koy xaar ci lii ñëwaat li muy entamé. Yal na ko ci Yàlla indi ba mu gën a leer, ñu xam yan aaya lay indi ak yan siira. Bu baa oustaz ak fi moom moo ma doy ci loolu. Moom am na ku ko tontu, am na ku ko gàggante. Ñun lu ñuy tuut tuut mën nañ ko gàggante, mais xam nga Cheikh Yérim li tax mu muus mange dafa ñëw oo ñu ci yonent bi benn. Ginnaaw bu mu defee ay analyse am, nee na jàngat, xalab, apprécier tuuti, nangu tuuti. Gis nga nangu day noppali duma. Sama maam nee na nit ki doo ko dóor ba pare doo fi yuuxoo. Gis nga muy Bougane di Cheikh Yérim, billaahi wallaahi tallaay, seen xol du mus a sedd te nguur gi insha Allahu taala duñ ci mus a dugg, duñ ci mus a bokk, ku takk ci ñoom du ci dugg. Nañu raay seen jëbi tàllal te nangu dogalu borom.
Macha Allah, ñu ngi nuyuwaale suñu mbokk mauritanien yi. Bi nga waxee xat la sama xel dem ci ñoom, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te leen ñaanal jàmm. Baye Assane, Bougane de nee na production bi nga xamante ne nii war nañ ko def ci biir Sénégal jëm ci wàllum yëre yi ñuy sol, war nañu jéem a fexe ba teg loo xamante ne nii wëñ beek puso bi kay ñëw ak yëpp fii lañ koy defaree. Ba muy wax loolu nag, sama xel mi daa dem ci avant élection yi, moom Mame Boye Diao waxoon na wax yi ni mel jëm nag naka la ñu mën a def ba produire fii ay cure-dents yi nga xamante ne war nañ ko mën a si kaw. Tey nga dégg Bougane li mu wax ci ñaari gars yi fi nekk, muy le président de la République ak son premier ministre, ne ay daggkatu juuti lañ. Nee nañ ñoom jàpp nañ ni seen lépp rek daanaka ñoom foofu lañ ko wékk te du noonu, ak pression bi nga xamante ne nii teg nañ ko yenn entreprise yi. Après nga ñëwaat ci Cheikh Yérim, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga ñoom ay Sénégalais lañ dëkk ci réew mi, am ay emploi di leen liggéeyloo, di xool ci seen liggéey, di leen corriger, waaye it di leen joxañ loo xamante ni war nañ ko def ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñuy wax seen xalaat ci réew mi, man mit ma toog fii pour élément jàll, ñu ne ma élément bi kii li mu wax loo ci xalaat, may wax ca la mu xalaat. Kon nag si loolu laa fas yéenee nekk, waaye nga ñaan rek ma wax si élément yëpp te bu ma si dugg si vie privée jàmbur, bu ma fi xas jàmbur, bu ma kii daal, ndax it analyse moom il faut que ma jéem a donte yombut. Ñii ñoo pertinent, ma ne ko ñii ñoo pertinent, man docteur laa, mais dama amul xam-xam bu ma mën a waxee loo xamante ni kii seetaan dana kontaan ne waaw maa ngi ñëw.
Nga dem jaayi garabu olof bi nga nekk, macha Allah.
Voilà.
Docteur en communication.
Léegi nag li may ñaan rek Yàlla may ma xam-xam.
am Doctorat.
Ñaan Yàlla may ma xam-xam boo xamante ni.
Fan nga def man fan fag nga nekk?
Yooyu maa ngi ci. Waaw, léegi damay ñaan la Yàlla may ma xam-xam boo xamante ni buñ tegee élément su ma si waxee, kii seetaan même bu àndut ak man dana xam ne Assane mii kat li mu wax xam-xam la. Mais tey jii mën naa teg élément ma wax si ki ànd ak man sax dinaan waaye kii moom li muy wax waxi lan la, lii nuñ koy waxee si télé. Kon Yàlla na ma si Yàlla musal. Maanaam Bougane Gueye Dany si Sénégal la ne, bokk ci réew mi, te Bougane émission bu ama am solo la def, waxtaan lu mat une heure de temps wala 30 bari na. Waxtaan na si ña nekk sa kaw ga, courant ba mu manqué, jafe-jafe ya fa am, dëkk yi nga xamante ni wax na ci engrais bi, wax na ci mbay mi, sax yi lekk dugub bi jàmbur ji, wax na ci mbënn mi, wax na ci borom cag-cag yi, jafe-jafe yëpp wax na ci.
Mais Pape Ngagne relance na ko ne ko su fekkoon ne ni nga xamee dëkk yi su la ko réew mi xamee woon noonu.
Waaw réew mi maanaam ni mu xamee dëkk yi noonu la ko réew mi xamee. Maanaam dafa waroon na wax ni ko Pape Ngagne da ko waroon na wax ni waaw ni la réew mi xamee te woteeluñ la. Pape Ngagne foofa dafaa juum. Waaw, loolu la ko war na wax ndax
wax loolu Assane, parce que mus Bougane demul élection.
Demul élection, mais nit ñi dañ ko wote, dafa amul Voilà, léegi lu tax ko nit ñi joxuñu Voilà, moo tax ma wax la loolu.
parrainage bi. ñu parrainé ko, waaw, d'accord.
Léegi pression bi leen état teg.
Na maa ngi ñëw, pression bi àgguguma ci.
Waaw.
Maanaam foofu la ko war na wax ni ko lan moo tax ko nit ñi joxuñu la li ngay laaj, mais foo dem ba xam dëkk ba, waa dëkk ba gis nañ la fa, xam nañ ndax dafa wàcc ci terrain bi, dem ci dëkki kaw yi, dem ci régions yi, dem ci banlieue bi, fépp day dem di gis nit ñi. Léegi nag mu wax loolu ba àgg ci daggkatu juuti yi. Daggkatu juuti yi bi mu waxee loolu dafa wax lu leer, dana ñii nga xamante ni daggkatu juuti lañ, mu ne ko ñooñu dëgguñu juuti, impôt la ñuy dagg. Mu ne ko waa impôt sama maam ya nekk sa àll ba ak sama paaya taal seen rajo te xamuñu loolu nga xamante ni moom la ñuy dagg.
Moom juuti lañ.
Waaw, su ma nee waxee daggkatu juuti moom danañ mën a comprendre foofa laa waxee, mais waxu ko pour tuutal leen, mais waxu ko it pour xeeb leen, mais it opposant la.
Ah waaw, léegi man tam amul droit sama contribution.
Waaw, bàyyi bu paree nga ñëw, bu dee temps bi may nañu ko.
Voilà, opposant la boo xamante ni li mu nekk nëbbutuwu si, rëgalu si, te it si dëggam la nekk, toog di wax li nga xamante ni noonu la gisee réew mi muy dox. Te yaakaar naa président Diomaye da koo soxla, Moom président Bougane, ndax dani ñi nga xamante ni faruñu ak man, ànduñu ak man, dama leen di diglu bu baax, ndax la ñuy wax ma man see am njariñ pour def ko. Ndax am na ñoo xam bu leen digloo baax na baax na, wëy yaa fi ne, baax na baax na, yaa fi ne. Mais Bougane tey mu ñëw ni ko pourtant wëñ dañ ko war a defaree Sénégal, lii dañ ko war a defaree Sénégal, lii dañ ko war a maam conseil ko conseil yoo xam ne yu baax la. Président Diomaye da koy jël daani pourtant lii Diomaye wax, lii Bougane wax am na solo, nañ si taxaw, ñu taxaw ci daal di koy def mu doon njariñu Sénégal. Mais tey ji nit ñi lii seen problème, bu fekkee ànduñoo ak Diomaye lu mu def ñu ni baaxut baaxut baaxut, bu fekkee ànduñoo ak Bougane lu mu def ñu ni baaxut baaxut baaxut, lu mu wax ñu ni baaxut baaxut. Pourtant Sénégal warut a demee noonu. Sénégal ni mu war a demee mooy ñun ñëpp ñu doon ay nit ñu nite baax, maanaam ku def lu mu warut a def ñu ne ko yow li nga def waroo koo def, mais bu defee ëllëg lu mu war a def ñu ne ko voilà lii nga def war nga koo def. Mais nit ñi buñ faree ak yow baax na baax na wala baaxut baaxut, te loolu jëmalewul réew mi kanam. Kon daal président Bougane kàddu yi mu yëkkati man ànd naa ci, te it yu ma bàyyi xel la, te dama koo seetaan bu baax a baax. Nii la képp ku gis loo war a wax président Diomaye waxal ak moom.
Naka la Bougane mën a toogee di wax ne dañu war fay impôt te yow yaa ngi jooy li nga xamante ne nii ñu ngi la koy.
Bougane dafa war a wax lu leer, dafa wax lu leer dani bépp sénégalais boo xamante yaa ngi si réew mi da ngaa war a fay, yow mi sax da ngaa war a fay lemp.
Waaw d'accord, ñun ñoo ngi Impôt, ñu ngi fay impôt kay.
Te yow fayoo lemp. Yow fayoo lemp.
Bu ñu duggee ci super 100 yi super.
Non, pas lool man gis naa benn waay, man xam naa si laa xam ne man ndekete man damaa gis benn waay Bambi Mu yor aw kayit daal di damaa fayee ji woon lemp, daal di wane xaw ma 2000 francs nangam nangam, expliqué quoi, mu ni kayit bi boo ko amee di fay lemp day waral boo demee si hôpital doo fa taxaw.
grande surface yi dañuy fay impôt.
Fu naa ñun Sénégal ndekete ñu bëri duñu fay, ñu ne ñun dañu war a dem di fay lempo. Bu ñu demee si hôpital yi wane kayit bi day tax boo Non, damaa gis laax benn waay moom man xam nga xam ma.
Yaa ngi jaawale. Waaw, xam nga waaw.
Benn waay laa gis ci TikTok mu yor aw kayit daal damaa fay woon lempo, wane ko, yaakaar naa mi ngi fay ay 2000 naan xaw ma ay 3000. Mu expliqué ni ñuy fayee lempo, li muy jariñ, mu expliqué lépp li nga xamante ni kon lempo bépp Sénégal da ngaa war di fay lempo. Loolu si delluwaat si hôpital yi, delluwaat si courant, delluwaat si ndox, delluwaat ci, delluwaat ci. Kon moom xam na ni dafa war a fay lempo. Mais tey jii bu fekkee dañu amoon njiit loo xamante ni moo fi nekkoon muy président Macky Sall, li nga xamante ni journaliste yi yaa ngi si dem mu ni cell di leen seetaan, waxu leen dara, ku yëngal mun ne da ngay fay lempo de, boo nee tekk mu bala ba mu àgg si taux boo xamante ni ñoom mënatuñ koo fay, mun leen baal naa leen ko, kon ñoom mënoo leen a wax dara.
Mais baal naa la ko boo xamante ne nii amul benn këyit bu firnde.
Waaw, moo tax ma ne la ki fi nekkoon di président Macky Sall, lépp lu ay njuumte moo ko def. Ñii nii ñu def nii baax na, nga ñëw ni leen kaa leen ngeen fay lemp. Bu tàmbali woon si weer bii nga xam ne ku fayut yaa fayut, waaye moom woote na, mais kee woowu leen woon fayeeku wuñ leen.
Mais dañ fi am ay dette yoo xamante ne nii ñenn ñi ay centaine de millions, ñi ay milliards, ñi ay lu nekk ak ñu ne loolu tamit waruñu ko bàyyi. Looloo taxoon réew mi.
Yow daa mel ne da nga ma laaj waaye déggoo ma.
Ah déet, man dama lay laaj rek.
Déggoo ma.
Dama lay Waa xam naa.
Li ma ko wax dafa leer bi. Dama ne ko taux booba la tax mu waral loolu mooy dañ leen ko fayeeku te dañ leen ko war na fayeeku. Waaw, dañ leen ko war na fayeeku.
État waru woon nangu ñu koy
Waru ko nangu.
Cumulé ba mu bëri, maanaam loolu Macky Sall mi fi jógee moo def erreur boobu.
Waaw, léegi yow nga ne ñu bàyyi loolu commencé
parce que bor bu jur di jur di jur ba heure bii
Waaw.
à zéro.
Ginnaaw
Ma ne la nag dette yi ñu fi am, il faut ñu fay ko.
Non, dama ne ginnaaw président Macky Sall moo leen bal si loolu, ñu topp loola, préparé wuñu loolu ba mu àgg foofu mu baal leen ko. Président Diomaye bu ñëwee baal leen ko, commencé ak ñoom lu bees tàq, bu dee weer la, bu dee at la, at mu jot mu ñu leen kaa leen ngeen fay, ñu fay. Bu ko defee jàmm mën a
Baal moo du yoon nag.
Waa léegi Assane.
Baal.
Waaw, du yoon te def na ko ba pare kay. Loolu si
Baal moom moo du yoon.
Moom Bougane damay gis à chaque fois day weddi ay waxam ba xale yi ñu ngi koy vaar jëm ci li mu waxoon ci mbiru deuxième tour bi, waxaat na ko ci.
Amul kenn ku nekk fii si ab politicien di wax te buñ la waaree duñ la waar. Amul benn politicien buñ mënta waar. Xanaa kay da ngay am jot ni kii laa singali naa ko waar di ko waar, mais amul benn politicien bu nekk fii si Sénégal boo xamante ni mënuñu laa waar, amul.
D'accord, ñu dem ci Yérim Seck, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak jàkkaarloo bi.
Waaw, Yérim Seck.
MNF.
Yérim Seck ab Sénégalais la.
Waaw.
Dañ koy encouragé ndax tey jii mënuñu, amuñu lu dul yonente bi. Mu nekk sunum réew di nab nabi, ñu taxaw di ko attaqué, di waxtaan ak moom, mu génn fi dem sa yonente ba gëstu ji sa.
May mun a soo ma xool.
Beneen malien bi la.
Bu toogoon fii ci biir réew mi, pourtant am nañ fi.
Waaw, ñun dañoo complexé.
Kon moom complexe.
Waaw, tey ji yow bu fekkoon ni nit wàcc génn na fee ñëw taxaw si yow, ak nit ku wàcc si ab kaatam ñëw si yow, ak nit ku jóge avion diri wali si ñëw si yow, bokkuñu même te même nit ki la. Kay ji ne ki nga xam ne dafa.
Non, loolu day dépendre ci nit.
Non, ñun ñëpp la, ñun ñëpp la. Ki nga xamante ni dafa jël avion dem tukki gëstu ji ñëw, bokkut ak ki nga xam ne fi mu toog la toog. Ki toog fi mu toog mën naa am xam-xam, mais mënuñu ko yemale ki gëm naa ngi ñaan diw dafa jaar Égypte, jaar nangam, jaar nangam, naa oh kooku de kon borom xam-xam la. Pourtant mën naa am daa jaar rek jàll. Moo tax tukki am solo si am.
Dañu ne wooyee ay arabe.
Voilà, moo tax tukki Am solo si lépp loo xamante yaa ngi koy gëstu ngay tukki.
D'accord.
Boo taxee booba dana tax ñu gën a jox valoriser li ngay gëstu. Te yonent bi ab jullit dem gëstu ji ko, bu ñëwee dañ ko war a jox cër.
Waaw.
Gëstu ji woon.
Mere na itam ñoom Ngoné Saliou Selma ak ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca boor bële, challenge yi nga xam ne doon nañ ko challenge.
Non, Non, lii loolu ñoom ñoo ko moomale seen bopp wala ñu moomale leen ko, mais xale yi la, xale yi ñàkk kersa jigéen.
Waaw, dafa tuddul kenn, waaw, tuddul kenn, waaw.
Ay jigéen.
Te yow est-ce que defoo ko sax? Ñëpp ko def.
Man mii.
Waaw, damay laaj, jigéen ñëpp ko def ak góor ñi ñëpp ko def.
Tuddul tuddul tur, waaw, tuddul tur.
Dañu jigéen ñu ñàkk kersa moo jigéen ñëpp la. Kon nag jigéen du ko defoon xamal ne yaa ngi ci biir. Waaw, waaye tudd turu kenn, ñëpp la wax.
D'accord, d'accord, jërëjëf Baye Assane Mesere. As saa ñu dooree ko ak yéen jëm ci livre bi nga xamante ne ni bind na ko ci sang bu tedd bi. Gars yi nag nee nañu waroon na bu toogoon yamoon fii ci mag ñu baax ñi leen fi bàyyi, Maam El Hadji Malick, Maam Bamba ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay kilifa diine yu baax a baax ci biir réew mi, amaana njuumte bi du am, surtout si bin bi nga xamante ne ni xale yi ñu ngi ko koy tooñee.
Waaw, jërëjëf Adja ma jigéen, macha Allah, mu am solo loolu. Xam nga Cheikh Yérim jullit la, te sa mbokkum jullit boo gisee mu def loo xam ni dalaa war, ndax ñun ñëpp a jàng inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Sallu alayhi nekkul lu dul tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkul lu dul loolu, julli leen ci Muhammad. Cheikh Yérim, xam nga nag man Assane, politiciens yi dama leen a xaw a ragal. Politiciens wu Sénégal yi man dama leen a xaw a ragal. Ñi ma gën a ragal nag ba tey mooy journaliste Sénégal yi.
Moom journaliste la.
Waaw, moo tax ma la politicien wu Sénégal yi dama leen a ragal. Ñi ci topp mooy les politiciens, les journalistes. Ndax xam nga lu tax? Ñoom ñooy ñi nga xamante ni lépp loo xam ne wax nañ ko àllarba, altine suñu ko bëggee changé waat bambi, dinañu teg ay jumtukaay, teg ay jumtukaay, wax a wax a wax ba loolu ñu waxoon démb tey mu rafet, dara nga ci mënul. Cheikh Yérim wax nga ko, intellectuel la boo xam ne doomu Sénégal la. Ah, yàgg génn di wax ci ay article, yàgg génn di wax ci ay personnage, yàgg génn di wax ci ay nit. Kon moom su génnee livre foog ñu wax ci moom. Assane, nit bu fekkente ni ku Bambi bu génnee nga wax ci moom, Modou bu génnee nga wax ci moom, yow soo génnee bu ñu waxee ci yow warul doon problème.
Moo tax ñu teg ko fi.
Merci beaucoup. Daf ci am yoo xamante ni Pape Ngagne ndaanaan dëgg la, journaliste bu compétent la, journaliste bu xam fu muy teg la, journaliste boo xamante ni la.
Non, Maïmouna Ndour Faye moom moo ko invité woon.
Waa, comprendre naa, mais Pape Ngagne laa ni, Pape Ngagne laa ni ndaanaan la. Dafa doon ko xamante ni chaque jour bu lay invité su jàkkaarloog yow day mel ni Bambi li ne sa xel, question bi ngay bëgg a posé waa ji day mel ni da la koy posé. Loolu nag bokk na ci professionnalisme. Li am solo Baye Assane mooy dafa Cheikh Yérim dafa tagg yonent bi, waaye bi muy tagg yonent bi de dafa def ay faute. Attention, bu fekkente ni politique moo tax mu def ko, Baye Assane, su fekkente ni Cheikh Yérim lii mu tagg yonent bi, parce que wax na kenn du ko raay baab bi.
Mais gars yi nee nañ comme Sonko wax na ne Seydina Mohamed moom mooy sama référence.
Waaw.
Nee nañ looloo tax mu dem.
Boo fekk ne muy tëj ba Sonko di wax fekk ne muy tëj livre bi.
Moo tax ma ni moo tax ma ni bu fekkente ni Cheikh Yérim
Ba Sonko di wax fekk ne muy tëj livre bi.
Non, gars yi ñoom ñoo koy
Waaw, mais non, il faut ñu préciser ne livre bi nekk na ci lu yàgg de.
tagg yonent bi gii mu def.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, moo tax ma ne ba Sonko di wax moom fekk ne muy tëj livre bi.
Boobu, waaw, boobu présidence bi sax
Waaw,
Sonko da ko dabi.
ñëwagul ci ñoom, voilà.
waaw, bu fekkente ni Baye Assane politique la ko jubloo laa ni deful lu rafet, def na lu ñaaw. Yonent bi boo koy tagg, waaw, déglu ma wax la, bokkul na di kii bokkul, déedéet, bokkuñu, bokkul ba tey.
Yonent bi gars yi neen daan politique. Déet, politique. Politique pour ñun ñu gën a xam yonent bi.
Moo tax ma ni bu fekkente ni politique dafa politique, xam nga yonent bi nee na képp koo xamante ni yéen a ngi koy gis mu may politiquer, di politiquer diine, di politiquer l'islam, yonent bi nee na ak ku mu mën a doon fa'zaruhum, na ngeen leen sori, bàyyi leen leen.
Mais kii de moom politique wul yonent bi.
Moo tax ma ni su fekkente ni tagg gi mu xam nga xam, waaw, bu fekkente ni waaw, mais bu nekkee ab jullit la, dem na wuti ay référence en tant que journaliste.
Mais su fekkee ne mënu si woon a dugg bàyyi ba mënu si woon a ñàkk bu fekkoon day politique yonent bi. Waaw kay. Loolu la gis ko doyutoon. Waaw.
Man keroog bi ñu fi wax dama ne mbégte la ci en tant que journaliste mu dem gëstu ji, xola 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 ba ñëw tegal ñu ci yonent bi ba def ci ay faute. Man dama koy apprécier. Man bokkuma ci côté boobu dégg nit ñi yonent bi tagg ko daa war kuy jullit.
Mais nga dem jàngi ko ba xam ko itam baax na.
Wax ci maa ngi ñëw, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu. Tagg ko daa war ci kuy jullit, kon war na mu tagg yonent bi. Erreur bi si am, wax naa la fii keroog ni la bin du arab,
Nee na anglais yi ñoom ñoo koy waxee noonu.
wax naa la ko, waaw, mu ngoog. Nee naa la bin moom jaru ko baax bi. Nee naa la bin du arab, li ñu xam mooy Ibnu wala bun, bu mu ci mën a doon.
Bu mu ci mën a doon, maam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong la doon wane. Muhammadu Abdullahi Saybata Hashim Abdou Manaf Qusay Kilaab, moom dong la fa doon wane. Kon kooku da doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ngi dégg? Xëy na nag njuumte am na ci Assane. Su demee ba jël décision wu ne day tagg yonent bi, ak yonent bi du ay fo. Diine l'islam du ay caaxaan. Diine l'islam wala ngay wax ci Seydina Mohamed, boo xasee wax du Sénégal rek ñoo lay bàyyi xel. Yonent bi képp ku ko mës a caricaturé, dama ko fàtte mukk, Danemark gii bi ñu caricaturé yonent bi, sëñ Mansour fii la toog, mënatul a nelaw, def benn marche ya yàq leen lu toll ni xeme. Fa tabbat yadaakumu la bind ayo al usbatu allati tusiu bi rismil badri sirril bariyati que soit anéanti la wax la sëñ Mansour wax. Vont mais qui font la caricature de la pleine lune, le secret de l'humanité.
Barke Rasulullah.
Kon moom su dee sénégalais di wax ci yonent bi ba am xëy na njuumte yu sew sewaan Moodu yoo xam ni am na ci ay détails la. Keroog wax nga lu am solo, livre bi génne guñ ko ba teg ko ci table ji, mën koo étudier, jàngat livre bi, xam exact lan moo ci nekk ci ay njuumteeg ay erreur, ñu mën cee wax. Mais loolu warul tax sax ñu attaqué ko. Man dama ni bu ñu demee ba intellectuel yi, Bambi maa ngi ñëw noonu ci yonent bi gi mu tagg walaay waxe, bu ñu demee ba intellectuel yi, Assane, xam ni ndekete yonent Yàlla Muhammad c'est le secret de l'humanité, c'est le sauveur de l'humanité. Bu ñu demee ba ñoom ñu xam ko, commencé xam ni ndekete problème yi yeeg coow yeeg Sénégal pour mu taxaw foog ñu gëstu ci yonent bi, dellu ci yonent bi, loolu ndam laa ko gisee en tant que politicien, en tant que journaliste. Su fekkente ni nag ci kaaw Bougane, su fekkente ni ca kaaw Bougane, lu ndaw laa ci wax. Gis nga, pouvoir pour mu neex Moodu, il faut que opposant am. Ku mel ni Bougane génn di wax ak gars yi, di leen sànni xeer, di wax ak gars yi, di jàkkaarloo ak ñoom, ñu xam ni Sénégal am na opposant, day neexal réew. Xam nga lu bon, xam nga lu bon, xam nga lu bon, xam nga lu bon, ñaawal lu rafet.
D'accord, Oustaz, ñu gaawoon.
Ñaawal lu rafet. Waaw, xam naa temps bi dama ko may. Ah, mu ngoog, macha
Allah. Mu ngi noonu, jërëjëf, xalaat yi am na solo loolu. Daañu wax nag ci chamboulement bi am ci administration territoriale yi, nomination wu ki nga xamante ni moo di Kilifa ak Nit Dof. Jërëjëf Top, mi ngi noonu. Kon nag ñu bàyyi Modou Diouf mu ñëwal ñu, xam naa tuuti ni nga gisee coïncidence bi am ci sortie wu Yirim bi ak journal Jeune Afrique, ñëw bi mu ñëw ci li nga xamante ni moo di protocole du Cap Manuel, jàngat bi nga ci def.
Waaw, ci Yérim wala ci Bougane? Ma fu ma démarré baax na.
Ci Bougane, ci Yirim ba pare.
Waaw, Yérim day, man damaa jàpp ne moom bu moytul moom mooy orienté communication fi bëgg fi nit ñi di dem. Man bi ñu fi laajee bële paase affaire bin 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 bi, dama ne ay détails la, mais moom dafa mel ni mbir mi dafa ko métti, moo tax mu ñëwaat ci. Waaw, daf ko métti, moo tax mu ñëwaat ci. Te ni mu ci ñëwaatee, loolu day gën a relancer débat bi rek. Te pour man y a plus important que ça. Léegi Yérim, ñaari sorties yi mu def en une semaine, pour man dafa raté bu njëkk bi, moo tax mu dem ci beneen, ndax dafa ñëw communiquer ci livre bi lu bare bari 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 bari, alors que nit ñi retenir uñ ci lu bari. Xam nga, Yérim dafa war a xam naa ne mën na communication, mais dafa war a bàyyi ba livre bi génn, mu soog a communiquer ci livre bi, parce que boobaa ci la communication bi neex. Xam nga, communication bi ci lay neex, ñi muy waxal dinañ yor livre bi, dinañ xam li muy wax, dinañ ko ci mën a laaj. Mais livre bu génnagul nga bëgg ci nekk di communiquer, pour man loolu c'est un problème. Léeg-léeg loolu laa jàpp ne moom la bëggoon rectifier ci deuxième sortie bi nga xam ne mu def na ko ak Maymuna, maa ngi koy nuyu. Léegi nag bu ñëwee ci deuxième sortie bi, Yérim li mu wax, ay waxam ci affaire protocole diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ba mu ne xanaa Jeune Afrique bind nañ ko, war nañ koo mën a gëm. Man Yérim li mu wax ak li Jeune Afrique bind laay boole yëpp sànni.
Parce que
Waaw, parce que Jeune Afrique nekkul ne Jeune Afrique bind na ko rek que dëgg la.
Ko war a gëm.
Ndax Jeune Afrique ñëpp xam nañ seeni truc. Jeune Afrique journal boo xam ne la, souvent pour nga gis ko mu bind lu ñaaw ci président sax problème la, ndax Jeune Afrique lu ci bari communication lay def. Day ñëw ci président yi, ñu waxal leen seeni projet, waxal leen nangam ak nangam ak nangam, ñu génnee. Beneen bi ña fa nekk ay journalistes yi comme journalistes yi nekk fii nii.
D'ailleurs Cheikh Yérim nekkoon na fa.
Waaw, loolu laa expliquer, c'est-à-dire que Journaliste bi nekk Jeune Afrique gënul crédible journaliste bi nekk Walfadjri. Ay journaliste dong lañu. Comme ni ñu mën a waxee dëgg, noonu la ñu mën a waxee safaan. Léegi nag ci biir communication Yérim moom moo wax Jeune Afrique ba pare dem tuuti, une minute après mu weddiwaat Jeune Afrique, ndax nee na Jeune Afrique am na loo xam ne xamu ko ci protocole bi. Moom moo ko wax ci élément bi nga teg. Nee na Jeune Afrique xanaa comme wax na ko léegi, nee na moom bi mu ko njëkkee wax dañ ko cee saaga. Comme Jeune Afrique wax na ko léegi, xanaa dinañ ko gëm. Ba pare ci biir mu ne Jeune Afrique xamu ci lu bari, ndax bi ñu waxee affaire Ousmane Yara, Cheikh Diba, mu ne non, Jeune Afrique xamul lële. Après mu ne finalement Cheikh Diba moo dox lépp. Te pourtant moom Yérim moomu noonu moo ñu waxoon ne malien bu ñu naan Ousmane Nara Yara moo ko fa andi tur bi. Waa léegi Yérim sortie boobu noonu ak sortie bi, protocole bi dafa évoluer wala daf cee xam lu gën a bari wala c'est que fii dañu bàyyi di jouer ak nit ñi au chat et à la souris. Loolu moom vraiment nañ ko bàyyi. Fii ñëpp a yeewu léegi dëkk bi. Te nekkul njàngum école mooy yee nit. Maanaam Yàlla dafa doté nit ñi ay xel, nit ñi xam fu ñu bëgg a jubal seen xel yooyu ñu dem fa. Ku ci nekk fa nga nekk, boo ci góorgóorloo sa xel tijjee ko ci loolu. Kon na bàyyi moom Yérim protocole bi mu waxoon jamono bële avant Jeune Afrique di ko wax, te moom mu tuddoon ci Ousmane Yara, te tey moom mu ñëw ne Ousmane Yara xamu ci dara. Yérim boobu ak Yérim bii laa bëggoon ñu def différence. Voilà, loolu la. Léegi nag livre bi moom, comme li ma wax, na bàyyi ba livre bi génn mu soog communiquer. Léegi nag li mu wax ci actualité dafa bari.
Critique yi nga xamante ne def nañ ko ci juumte yi ñu ne def ko juum ci.
Waaw, xam nga njuumte bi, xam nga ni livre bi li mu ci bind mën naa bañ a juum. Xëy na moom ni muy waxee mën naa juum. Moo tax livre bi nañ bàyyi bu mu génn. Parce que écrit bi ci lañ mën a wax, parce que ay kàddoom moom mën na wax loo xam ne sax moom li mu bind ak loolu bokkul. Ah, mën na juum ci interprétation bi. Li mu wax bin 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 bin, après moom dafa dem, bon, dafa dem wuti livre bi génnagul, dafa dem andi pour layal ko ne anglais yi. Pour man loolu da doon wut lay te jaru woon sax mu ciy lay, ndax mënoo ñëw ci dëkk boo xam ne nit ñi français la ñuy jàng ak wolof, nga di leen wax ay waxi anglais ni ñu koy waxee. Ba pare dem ne dafa gëstu ci anglais, te man xam naa ne Yérim amul niveau anglais bu baax. C'est-à-dire que am na yoo xam ne xam nga yooyu jaru ko pour yooyu ay détails. Léegi nag livre bu génnee na woote ndaje mu def point de presse, ñëpp déglu, mu jaay livre bi, nit ñi jël, nit ñi yër. Léegi boobaa nit ñi dinañ mën a critiquer carrément li mu bind, mais pas ci ay propos yooyu noonu.
D'accord.
Léegi nag ma daaneel ci Bougane. Xam nga Bougane mi ngi wax Papa Ngagne Ndiaye ne ko day wax daggkatu juuti pour sunu maam bi nekk fële na le xam li mu bëgg a wax. Non, Bougane day wax rek. Bougane dafay wax pour tuutal nit. Xam nga Bougane, pour man loolu problème bi la am ci communication. Bougane c'est un opposant, il a le droit de s'opposer, amul benn problème. Na opposé wu comme ni Ousmane Sonko doon opposé wu. Bu ko bëggee, bu nekkee Ousmane Sonko idolam la, na opposé wu comme ni Ousmane Sonko doon opposé wu. Amuñu ma ci, aw ma ci problème.
Fii duñ benn.
Non, loolu sax du ma ko juger ci loolu, ndax affaire bi comme moom décidé na opposé wu, dina opposé wu, et que pour 5 ans la, amul problème, na ci opposé wu farouchement. Loolu moom ñëpp ko koy concéder. Na wax gatsa gatsa, na wax lu ko neex comme ni Ousmane Sonko li mu doon opposé wu, na opposé wu, na aw ma ci problème. Waaye da na bàyyi tuutal nit. Xam nga tuutal nit mooy lan? Nga qualifié kii de daggkatu juuti, wax ne école ba mu génnee sax da nga koy dindi faf créer beneen école. Nga qualifié ko de daggkatu juuti, après nga ne yow tu préfères état stratège que état daggkatu juuti. Mais loolu waxatoo kuy dagg juuti, waxatoo kuy dagg juuti. C'est que Bougane bu bëggee opposé wu ñi, il faut mu nawloo leen déjà, ndax moom bu leen nawloowul, sénégalais duñ ko nawloo. Non, c'est que Ousmane Sonko loo ko mën a wax, doon na dem ak Macky Sall fu ne ci coow, mais quand même, écoutez, Macky Sall c'est le président. Musul taxaw di ko wax ne ay Macky Sall ay géologue la, xeer la jàng, suuf la jàng. Écoutez, ku jàng xeer la ñu lay dénkee réew. Macky Sall c'est un géologue. Géologie ak yore état luy dafa am lien. C'est que Bougane na bàyyi affaire xeebaate. Man loolu mooy sama problème ci moom. Léegi nga teg sa leen daggkatu juuti, ne école ba ñu jàngee da nga koy dissoudre, keneen beneen école, parce que jàpp nga ne peut-être seen xam nga ne mieux nga ne leen bu ñu génnee te école dañu leen war a former 4 ans stage. Waaw, mais naka la fonction? Yow tey ñun dañoo am école bu gën a mat ENAM. Nan la fonctionnaire di génnee ENAM nga ne non, da nga koy stage loo 4 ans? Yow kooku déjà ñu former ko mu maanaam dafa am ay ENAM, dafa am ay niveau. Yaa ngi dégg, dafa am niveau boo xam ne niveau bac la wala niveau bac plus 3 wala bac plus nanga, parce que am na ñoo xam ne sax mun nañu def ENAM te duñ def sax kii, c'est-à-dire que dañu am diplôme yoo xam ne dafay équivalent ak bac plus 3. C'est-à-dire nekkul diplôme boo xam ne nga dem di ko for, nga dem nga def ko. Diplôme bi, boo xoolee concours bi ñu koy def, c'est des milliers de personnes ñu sélectionné ci nombre bu tuuti.
Parmi les meilleurs, oui.
Former leen ci école d'administration, école yu gën a mag, former leen. Non, yow ñooñu génn Écoutez, nga ne da nga leen def loo stage 4 ans, mais pour prouver quoi? Moom Bougane la bëgg a prouver pour wane nit ñi amuñu xam-xam. C'est que loolu mooy sama problème ak Bougane en fait. Léegi nag fi may daanele ci ay waxam, bon, monte buy garanti kër yooyu yëpp garaawul, moom mun na am lu nekk ci réew mi. Mais fonctionnaire moom, non, xaaral, gis nga ma jigéen, balaa ngay maanaam ni ko kii, c'est-à-dire que ni ma ko mën a waxee, maanaam balaa ngay xam ne wërsëg du ci jàng, balaa ngay xam ne wërsëg du ci jàng, Oustaz Assane mi mën na maa jël seede, wërsëg du ci jàng. Moom Bougane, ok, moom opérateur privé la, moom mun na am lu nekk, alors que fonctionnaire, waaw, fonctionnaire moom mbaam la. Mais man mun naa nekk fonctionnaire, am sama salaire, mais développer sama benn business boo xam ne à côté mun na ma jural lu nekk. Mais man en tout cas fii Sénégal la, fonctionnaire moom waroo am yenn yi. Mais loolu il faut ñu taxaw ci wax ji. Esprit boobu xam moom kan moo ko bëgg a mën a bëgg a dugal ci biir nit ñi, mais loolu nañ ko dindi. Wax na ba tudd ci patrimoine Diomaye, ma taxaw foofu noonu. Diomaye a fait 15 ans aux impôts et domaines. Tey ñu ñuy évaluer patrimoine am en 2024, ñu ne mën na àgg 400 millions. Mais Diomaye bi muy acquérir patrimoine valeur ban la moom? Man fii Assane wala ma jël Oustaz Souley wala Bambi wala yow, mais mun nga ñëw nga jënd terrain Kër Ndiaye Lo, nga jënd ko en 2008, 2009, nga jëndee terrain bi 1 million. Tey 2024 terrain bi jar 50 millions. Dafa tax nga am xaalis?
Déedéet.
Diomaye jënd na ay terrain 15 millions hectare, jënd tool hectare mooy ay hectare, jënd nangam. Impôt domaine, ku xam impôt domaine xam seen ni leen structuré. Bu ñuy ñoom dañuy am ay commission ci li ñuy recouvrer. Bu ñu defee terrain, comme ñoom ñooy notif, ñooy defar këyit yeeg yooyu noonu, dañ ciy am ay pourcentage. Léegi ñoom yooyu bu ñu amee, bu ñu daggee fenn, ñoom ñu am seen quota, ñoom dañuy séddoo. Nekkul dañuy jël, dañuy séddoo. Da ngay dem, man am naa fa ay xarit, am fa ay mbokk yu fay liggéey, dañuy am ay terrain ñoom ñëpp. Waaye léegi moom bu amee terrain Mermoz, xaw ma Fantasy, xaw ma ko am.
300 mètres carrés.
Waaw, mais tabax ko lépp, banque tabax ko. Yow nga toog ba tey jii ngay évaluer kër gi, ñu évaluer ko à 250 millions. Cela ne veut pas dire que Diomaye a dépensé 250 millions. Nit ñi nañ léegi nag Bougane ci yooyu mu yóbbu débat yooyu noonu fa la ñu koy yóbbu, moo tax nit ñi aussi duñ ko nawloo. Ñoom ñooy suñuy kilifa, mu neex ñu mu naqari ñu, pour 5 at nañu leen jox cër, sénégalais yi jox la cër. Mais nekkul ne moom tey que bu ñàkkalee ñii fayda mooy tax sénégalais yi ñàkk leen fayda. Ndax moom Bougane dafa war assumer ay choix politique am, ndax politique tout se paye cash. Il a fait des erreurs politiques, moo koy rattraper. Na opposé wu nag avec des idées te mu bàyyi chiffres yi muy manipuler. Gis nga état, non, c'est que Bougane, xam nga boo xoolee sorteem bi et puis day wax ba jeexal, yàq communication ci ay détails. Ay sama montre bi mun naa garanti kër. Écoutez, moom montre bi moom rek moo xam ne mun naa garanti kër. Jamono bi nga ko takkee kenn xamul valeur montre bi. Man su ma neexee ma ne sama montre bi mun naa ci garanti oto, alors que montre bi valeur bi nit ñi xamuñu ko. Man damaa xam montre Bamba bi ñaata lay jar, mun naa ko xool xeeb xeeb montre Bamba, fekk montre Bamba bi nag, écoutez, yooyu amul sens. Moom na bàyyi sa personne, na bàyyi sa personne. Mu politique ci li nga xam ne mën na jëmale Sénégalais yi Kanam.
kanam.
Comme président nee na mi ngi leen di déglu, buy wax na ko wax loo xam ne président mën na ko jàpp, mais pas ci ay patrimoine am, ay saagu jabaram, ay montre bu mu takk wala ay cortège bu muy dawal wala ay nangam. Fi may daanale mooy ci impôt bi. Baal ma daaneel foofu noonu. Nee na ñii ay daggkatu juuti lañ, ok, amul problème, ay daggkatu juuti lañ. Waaye moom nekkul ku ñàkk bañ a fay impôt de. Moom délinquant fiscal. Xam nga tax délinquant fiscal?
Loolu lay bañ nag.
Non, c'est un délinquant fiscal. Xaaral ma wax la mooy délinquant fiscal. Xam nga Assane dafa wax impôt, impôt dafa bari façon. Dafa am impôt boo xam ne impôt sur le bâtiment la, maanaam impôt boo xam ne ci résident, maanaam yow da nga dëkk, nga am kër, nga am ngay fay ci kër ci impôt boobu noonu. Nga am impôt boo xam ne da nga koy fay ci booy jënd dara, mooy taxe yi. Maanaam Assane téléphone bi bu koy jënd, am na ci bu ko jëndee 100 000, am na 18 000 boo xam ne état moo ko moom. Assane da koy verser commerçant bi, commerçant bi dafa am obligation Dem verser ko état.
dem verser.
Nga yor ay employé, nga am droit fay impôt, ndax employé yooyu nga yor nii nii, ku nekk da nga koy dagg impôt par weer selon salaire bu mu am. Bu nekkee salaire bi àgg na yenn montant yi, 500, 600, 700 000, kooku mun na fay impôt ba 100 000 francs. Léegi loolu Bougane moom impôt yooyu noonu muy dagg agent bi di leen ko dagg chaque weer, loolu la dajale def ko ci poosam.
Ba mu mën a jënd montre bu
Waaw, loolu la dagg def ci poosam, ndax bi ko daggee ci bulletin de salaire bi ci agent bi, daf ko war a verser état bi. Ndax état moo ko moom. Bu bam bi ñëwee def jënd foofu publicité valeur 100 000 francs, Bougane da koy facturer 100 000 francs, boole ko ci 18 % TVA, muy 118 000. 18 000 boobu Bougane da ko war a dajale dem fay ko état. Muy Bougane yooyu la dajale ba mat ay milliards, ñu mu yoral ko état du Sénégal. Léegi kooku yow mun nga taxaw ci réew mi nga bëgg a joxe leçon de morale. Il faut arrêter.
Mu bàyyi soxor.
Da leen ko àbb, da leen koy delloo. Jërëjëf, mi ngi noonu.